Day jàngale alxuraan, alxuraan day jàngale. Beneen bi si topp lu yomb la, lu simple, mu nekk lu am solo loo xam ne mbëgg Sénégal yëpp bàyyi ko xel. Moo di ne bërëb bii ñu taxaw ñu koy wax Obélix. Sama gars yi, ak déglu, ak déglu, s'il vous plaît, un peu d'attention s'il vous plaît. Ma ne bërëb bii ñu taxaw ñu koy wax Obélix, damay ñaan ku ñuy wax Barthélémy Dias nga xam ni moo nekk maire Dakar, mu tuddee ko Sidy Lamine Niass, ndax liggéeyal na ko Sénégal. Place de la Nation du wax nañ ko tuddee jëmm jooju liggéeyal Sénégal, liggéeyal diine, liggéeyal journaliste, lu am am solo la. May wax ni incha allahu rabbi kàddu yi góor jigéen moom ak manifestation yi na gën a taxaw, wax ji du sori, message bi yëpp nañ ko tënk yamale ko ci suñu yeneen frères yi nga xam ne keroog taxaw naa fi wax seen i tur, ñu jàpp leen ci kaso bi tëj leen ndax diine kese. Ñu ci mel ni ñoom Matar Joxaane, su may lim du jeex. Le 28 incha allahu rabbi tribunal na mel ni Magal Tuubaa bu fa kenn xaj. Jërë ngeen jëf, wa salaatu salaam rasulillah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Abdou Karim ci kàddu yu am solo yooyu. Jërëjëf mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal taxawaay yooyu. Professeur Cheikh Omar Diagne ci ñooñu ma doon lim.
Di Tandey Diop mi nga xam ne bu ñëwoon tey moom moo waroon taxaw fii wax, te bu waxoon waxam dina matale lool, parce que xam na ci mbir mi lu bëri, te ko am détermination la, bu fekkee noonu lañ ko waxee, maanaam ko am azm la, ko am décision la, ko xam li ñuy xeex la, te itam xam danger yi ci nekk, te mu xamal ñu ci lu bëri à travers Ànd Sàmm Jikko Yi. Li may bëgg a wax nag, dama wax ne ñun de jël nañu suñu responsabilité, ndax xam ngeen ne ku nekk ci ñun am nga responsabilité boo xam ne Yàlla dina la ko laaj ëllëg, yow rek ak moom ci kanamam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne ñu kenn ku nekk ci yéen sàmm nga, te sàmm bu nekk dinañ la laaj la nga doon sàmm yowmal qiyaamati. Moo tax ma ne ñun ñi taxaw fii Ànd Sàmm Jikko Yi, ànd ak waa Sénégal, jël nañ suñu responsabilité ci dindi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gis ci yéen safaan na ko dindi ci kàttanam, su ko mënul mu dindi ko ci loxoom, su ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam. Ñun nag incha allah ci suñu kàttan lañ koy dindee, parce que lii kàttan la, parce que ñu taxaw na ci suñu responsabilité, di woo nguur gi mu taxaw ci responsabilité am, di woo askanu Sénégal, ñun ñëpp ñu ànd taxaw ci suñu responsabilité, ndax nit ñi ñett rek lañ. Ki nga xam ne taxaw na ci responsabilité am ci li mu war a def, mu bañ li mu war a bañ di ngóor jigéen, ak ki nga xam ne taxaw na ne moom bañul ngóor jigéen, daf koo nangu, dafay ànd ak góor jigéen, moom sax bëgg na ko nekk, bañul ko ko nekk. Ak keneen troisième bi, ki nga xam ne moom dafa ne dafa maandu, waxul ne góor jigéen baax na, waxul bon na. Kooku nag moo gën a garaaw sax ki nga xam ne dafa bañ góor jigéen, ki nga xam ne dafa nangu góor jigéen. Sax ki nangu woon góor jigéen sax tey mun na am ñu convaincre ko mu dellu ginnaaw, ragal Yàlla, tuub, dellu ginnaaw, bañ góor jigéen. Waaye ki nga xam ne nag féetewul fii, féetewul faa, kooku mooy naafeq, kooku mooy ki nga xam mooy ak cheytaanul axras. Te loolu ñun ñëpp ñu ngi ciy woo suñu bopp, ñu bàyyi ci xel. Réew mi nag réewu jullit la, ay réewu jullit la, réewu ñu gëm Yàlla la. Lii di ngóor jigéen nag dañ koy bañ, di ko bañ, di ko bañ ba bés bi ñuy am li ñu soxla, te mooy ñu criminaliser li nga xam ne mooy ngóor jigéen ci Sénégal. Ku ko def ñu teg ci yow daan yi ñu war a teg, daal di lay teg xaalis amende bi nga war a fay. Su ko defee kenn ku nekk ragal koo def. Góor jigéen yi nekk seen biir kër di def lu bon, loolu seen diggante ak Yàlla la. Mais agenda bi nga xam ne ñu ngi koy jàngal suñu njaboot gi, suñu doom yi, suñu sët yi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg, ñun kaasatuñu suñu bopp, xeexaluñu suñu bopp, dañuy def li ñu Yàlla sant, mais ñu ngi koy defal suñuy njaboot ak ñenn ci njaboot yi nga xam ne maanaam ndeysaan réer ak tànk ci àdduna ak seytaan yi bëgg alal ak bëgg nguur jaral na leen ñu dugg ci mbir mu bon mi. Te ku ci dugg li ci gën a bëri li ko ci dugal mooy xaalis. Xanaa xamu leen ne alal, nit ku nekk bala ngaa gane àddina li nga war a am ci alal Yàlla bind na ko, da nga koy am ala ak ala kulli haal. Kon alal ji nga wut ko ci wutin bu dagan, nga dee tëdd ci sa bàmmeel, nekk ci jàmm, dem ci àllaaxira ëllëg nga dugg aljanna, moo gën nga am alal joo xam ne ëllëg safara la lay nekkal. Fii ci àdduna ngay dundee jàmm, fii ci àdduna ngay dundee xel mu dal, fii ci àdduna ngay dundee am sécurité, am tumaaniina. Boo amoon ay milliards, yor yi sato, yor lu nekk ci alal, te yaa ngi ko amee ci ngóor jigéen, amee ko ci sàcc alalu nit ñi, amee ko ci def lu bon, même boo amee alal nit ñi di la xool naan kii am na alal, yow sa xel sa xol du mas a dal, parce que Yàlla moo bañ kuy tooñ nit ñi di am jàmm. Ñu ngi woo gouvernement bi, di woo Assemblée nationale, di leen fàttali la maam Alaaji La Dabakh waa Malick waxoon ne li ngeen di woote, woote leen loo xam ne dafay baax ci réew mi ba pare ëllëg ngeen xalaat seen taxawee seen kanamu borom. Kon maa ngi woo ñëpp, di woo jeunesse bi, di woo jigéen ñi, ndax kër gi xeex bi xeexu jigéen la. Ñun yaay ñoo jur njaboot gi, njaboot yi ku ci bon yaay ji ñoo ci gën a souffrir. Te dañoo bëgg population bi nekk ay jullit, am ay jikko yu rafet, nekk jullit yoo xam ne lépp lu ñu am dañ koy wut ci yërmande borom bi subhanahu wa taala, parce que àddina dafa jeex ba pare. Dañ fa nag di continuer di xeex, di xeex ba keroog ñuy criminaliser wala ñu jëlee fi di bañ a criminaliser, indi fi ñeneen ñoo xam ne incha Allah, comme ni ko imam Aliou Ndao waxee, dañuy continuer di xeex, di xeex ba bañ a am li ñu bëgg. Ay bëgg ànd sax ñu dëkk bi dafa dee ànd taxaw. Kon ñu ngi jégalu kàddu bi, lu ci rafet ci borom bi la, lu ci manqué ci mate ci doomu aadama la. Yàlla na Yàlla boole defal tawfiq. Jànguwuñu góor jigéen, bëgguñu góor jigéen, góor jigéen du am ci Sénégal, duñ ko mos a nangu, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda Adama. Takbir, takbir, allahu akbar. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu waa Keppaaru Nabi mooy xale yi taxaw, ñu jël 4 minutes, ñu daal di wéyal discours yi, ñu njëkkante ak waxtu yi. Bismillah, mën nañu dimbali leen ñu.
Ànd sàmm jikko.
Criminalisé, criminalisé góor jigéen.
Góor jigéen.
Ànd sàmm jikko yi.
Homosexuality is Homosexuality. L'homosexualité est contraire à nos valeurs. Xeeb sa bopp ñu xeeb la, Yàlla def la góor nga ni jigéen nga.
Góor nga ni jigéen nga, góor jigéen, góor jigéen, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Dëpp ngeen seen melokaan, Yàlla dëpp seen suuf si lee. Góor jigéen, góor jigéen, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Ku xam sa bopp ñu xeeb la, Yàlla def la góor nga ni jigéen nga. Góor jigéen, góor jigéen, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Borom ñaari tur yi lay waxal, amul sax ci animaux yi. Lesbienne, lesbienne, ñun de nanguwuñu ñoo bañ.
Ku xam sa bopp ñu xeeb la, Yàlla def la jigéen nga ni góor nga. Lesbienne, lesbienne, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Borom ñaari tur yi lay waxal, amul sax ci animaux yi.
Waay loxo yi waay.
Lesbienne, lesbienne, ñun de nanguwuñu ñoo bañ.
Ku xam sa bopp ñu xeeb la, Yàlla def la jigéen nga ni góor nga. Lesbienne, lesbienne, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Borom ñaari tur yi lay waxal, amul sax ci animaux yi.
Waxale. Animaux yi.
Lesbienne, lesbienne, ñun de nanguwuñu ñoo bañ.
Waaw waaw. Ku xeeb sa bopp ñu xeeb la, Yàlla def la jigéen nga ni góor nga. Lesbienne, lesbienne, ñu ne nangu wuñu ñoo bañ.
Xeex ngeen islam daal di échec, xeex dara ak seeni chèque. Pexe yu ngeen mën a teg, góor jigéen du fi amee. Xeex ngeen islam daal di échec, xeex dara ak seeni chèque. Pexe yu ngeen mën a teg, góor jigéen du fi amee.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Fa sayandamu. Jërëjëf, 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 jërëjëf waa keppaar gi, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci yëkkati yooyu ñu njëkkante ak waxtu wi. Oustaz Makhtar mooy ñëw joxewaat ay quelques délégations, bu noppee ñu ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne moo war a bàyyikoo ci kilifa yi. Oustaz Makhtar, bismillah.
Góor jigéen du fi am. Waaw, ana ngeen? Ana ngeen? Ana ngeen? Lu ngeen wax? Dégguma dara de. Ana sunu luwaa bi? Sunu luwaa bi fu mu toll? Voté leen ko. Député yi, voté leen ko. Góor jigéen du fi am. Wax leen ko. Dégguma de, dégguma. Nabar nabar. Waa ñi toog xanaa dañoo sonn, jug leen taxaw. Fii yëngu la, na yëngu, jug leen. Lu ngeen wax? Lu ngeen wax? Góor jigéen du fi am, góor jigéen. Góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Dégguma dara de. Gars yi, xanaa xare Badar bu jotoon du ngeen gàddu jaasi? Ana ngeen? Sénégal ñoo ko moom. Góor jigéen du fi am. Fii kekk la, nen góor jigéen du fi bonde. Fii kekk la, nenu góor jigéen du fi bonde. Wax leen ko.
Ñi ngi nuyu ba tey, jërë ngeen jëf, ñi ngi ñëwaat, ñi ngi ñëwaat. Ñu nuyu délégation yi ba tey, ni ñu leen ko waxee woon, Sénégal ñëpp a ngi fi, ñëpp teew nañu. Ñi ngi ñaan rek ñiy def interview yi, ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a wax ak ñi fi nekk, ku ci am koo bëgg a waxal nga déplacé wu tuuti, bañ a dugg ci biir cercle bi, maanaam nga génn lii ñu cadré. Ñi ngi koy sàkku incha allah. Ñu ngi may signalé yi tamit ne am na ñu sant Caam ñu nekk ci biir mbooloo mi. Ñi yor téléphone nañ téye téléphone ci seeni loxo, bañ koo bàyyi ci seeni poos, ndax am na ñuñ ma yëgal ne ñi ngi ci sunu biir gàmm si wunu, dañoo raas si dem, ñu bàyyi leen xel. Ñi ngi nuyu saa Njoogu Mbeng bu Walfadjri mook Suwaay bu Jóob, ñi ngi leen di nuyu, teew nañu ci mbooloo mi. Seex Mbàkke Ndaw teew na fi, Oustaz Hassan Seck. Afiyatu Mbàkke Muxtaar bàyyeekoo ba Touba, mi ngi ci mbooloo mi. Imam Fadilu Taal moom itamit mi ngi ci mbooloo mi. Mouhamad Mbay ànd sàmm jikko yi bu Cees, moom it teew na ci mbooloo mi. Abdoulaye Cissé saa wolof, moom it wolof ak xamle, jiite wolof ak xamle, teew na ci mbooloo mi. Xalifa Njegéen Cees teewal fa xalifa ba Sëriñ Muniiru Njegéen, moom it teew na ci mbooloo mi. Ñu nuyu Sëriñ Muniiru bu baax, ziyaara ko, ndax moom it ci xalifa yi nga xam ne ñoo signé pétition bi la bokk. Yebal na fi délégation, ñu ziyaara ko bu baax a baax. Oustaz Abdoulaye Dia bàyyeekoo ba Tëngéej teew na fi ak sëriñ daara yi mu àndal yépp, bàyyeekoo ca Tëngéej, ñu ngi leen di dalal. Délégation jaamal ñoom it ñi ngi fi. Ki nga xam ne mooy coordonnateur ànd sàmm jikko yi bu jaamal moo leen jiite, ak Alioune Ba ak Babacar Ba. Serif Mbaalo moom it jiite Ahlul Bayt, mi ngi ci mbooloo mi. Mouhamad Keba Lo moom it teew na ci mbooloo mi. Rabitatul musaqafina bil arabiyati, Mouhamad Keba Lo moo ko jiite, moom it mi ngi ci mbooloo mi. Ashabul Kahfi, Abdoulaye Sané jiite ko, teew nañ ci mbooloo mi. Ibrahima Sow moo teewal jamaatu Ibadu Rahman. Alioune Thiam, jamiyatu daawatil xayriya bu Géejawaay, mi ngi ci mbooloo mi. Jamaatul amalil islami, docteur Mamar Kan jiite ko, mi ngi ci mbooloo mi. Serif Modou Abdoulaye Mbacke teewal xalifa Mam Mor Mbacke, mi ngi ci mbooloo mi. Bousra Wade bàyyeekoo ba Mbuur teew na. Guy Marius Sagna moom itamit mi ngeen xam yéen ñëpp, mi ngi ci mbooloo mi. Guy Marius mi ngi lay mi Guy Marius, ah Guy Marius Sagna teew na. Ah Guy Marius, jugal nuyu sa gaay yi. Waaw kay. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Ah, am na ñoo xam ne boo leen nuyoo daa am ñeneen ñu leen di nuyuwaale, moo tax faaw ñooñu tamit ñu nuyu leen. Nuyoo gi nag jaajëfal la. Jërëjëf Guy Marius Sagna ci liggéey bu am solo bi. Serigne Cheikh Diouf, Daayiratul Xidmatul Xadim, moom it teew na fi. Mouvement ñoo lànk, ñoom itamit teew nañ fekk délégation bu mag. Alioune Mbaye, coordonnateur départemental ànd sàmm jikko yi bu Bambey, teew na fi ànd ak Modou Babou ak délégation bu mag. Ahmad Kunta moom it teew na fi, teewal Cheikh Seydi Khouya Der Naar. Oustaz Alioune Sall bu Sud FM moom itamit teew na ci mbooloo mi. Ah, Oustaz Alioune Sall, ah Oustaz, jugal nuyu sa gaay yi. Mu ngoog, ak jaajëfal la, ak jaajëfal la, ne leen yéen a ngi ca yoon wa, waaxu leen. Jamiyatu Ifsha Isalaam, ñoom itamit teew nañu ci mbooloo mi. Sunu mag Cheikh Mouhamadul Fatah Sarr teew na fi moom it ci turu Abnaa wa Hadrati Tijaaniya, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara. Waaye jigéen ñi, xam naa dana am ku ma jëlal seen tur délégation yi fi teew. Joxagum nañ ma opération muur say cër ak Daara Adja Binta Thiaw, ñoom teew nañu. Incha allahu taala ñi ci des danañ ñëw ak ñoom ci kanam. Su ko defee ñu bàyyi Cheikh Mbacke mu wéyee programme bi incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maxtaar ci délégation yooyu nga xam ne moom nga doon lim. Am na ñuy wax ne dégg guñ seen délégation, sëñ Maxtaar dana ñëw jël ko léegi. Di dalal bu baax a baax professeur Dame Mbodj ak waa Saint-Vingt yëpp. Dame Mbodj. Waaw góore waay. Dame nee na affaire bi amul layaam layaami ah. Affaire bi amul layaam layaami ah. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Maxtaar. Ñu wéyal jotaay bi. Xam ngeen ne ànd sàmm jikko yi dafa am ay association yu baree bari yoo xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Am na ci ay association yoo xam ne ay association yu yëngutu ci diine lañ, ak yeneen yoo xam ne dañuy yëngutu ci yeneen fànn. Waaye ñoom ñëpp combat bi ñu ànd dañ koo mëne mu yitteel leen. Bala maa ñëw ci ki may jox kàddu gi ci ñoom, mbuus gi ma yor, ñi nga xamante ne bëgg nañoo joxe lu jëm ci liggéey bi, buñ gisee mbuus gu mel nii, buñ ko ci defee yaakaar nañ ne dana agsi. Mbuus gu mel nii, mbokk yi, nee nañ ku yor mbuus gu mel nii te takk bat, ñi nga xam ne bëgg nañoo def lu jëm ci liggéey bi nañ ko def ci liggéey bi. Am na tableau yi ñu doon joxe léegi, jóg leen taxaw yëkkati ko, ñi ko yor anañu? Jóg leen taxaw. Tableau yaa ngi noonu, menn mbokk ko defar mu tudd Sëñ Touré, da koo def gratuite, nee na jàppe ko ci liggéey bi, bind ci lum ci bind: góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Jërëjëf. Ñi ñu jox mooy waa association Dekkal Lamb. Ci association yi ànd ak sàmm jikko yi lañ bokk. Ki yëkkati seen kàddu ci ñoom mooy Kona. Ana Kona? Tàccu leen Kona mu ñëw jël kàddu. Ana Kona?
Lan la? Xanaa da ngeen a ragal yéen? Xanaa da ngeen a ragal yéen? I never give a dead man. I never give a dead man. I never give a dead man. Et ku dégg li may wax, gars yi amul bàyyi da. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ana patriote yi? Ana ñu bëgg Sénégal? Ana la génération bi nga xam ne ñoo war a yor Sénégal ëllëg? Tubaab dafa ne: montre-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Ana gars yi, fu ngeen nekk? Asalaamualeykum wa rahmatullah. Man Macky Sall laa am lu may wax. Man Macky Sall rek laay waxal, ndax lu ñu njaaga moom mooy lu njig njaaga moom mooy, kon moom laay waxal. Dama ko bëgg a xamal ni nit ki melul ni muy waxee, ni muy jëfee la mel. Nit ki melul ni muy waxee, ni muy jëfee la mel. Déggoo leen ma de, l'homme n'est pas ce qu'il dit mais ce qu'il fait. Kon dama bëgg opinion nationale et internationale ñu xam ni une nouvelle vent a soufflé. L'Afrique souffle une nouvelle vent, te Sénégal du ci jël ndaare mbukk ba abadan. Wala dañuy jël ndaare gars yi. Où est la jeunesse? Il faut savoir dire non. Il faut savoir résister quand il le faut. Il faut savoir dire non quand il le faut. Il faut savoir résister quand il le faut. Même les lutteurs du Sénégal, même si les grands lutteurs refusent de parler, nous, on va parler au nom de tous les lutteurs du Sénégal.
Tous les lutteurs du Sénégal disent non à l'homosexualité. Nous disons non, nous disons non et nous disons non. Donc, homosexualité, góor jigéen, benn programme la. Des fois nga gis gars yi def apologie, ñuy def apologie de l'homosexualité, di jéem a dugal gars yi ci bopp bi. Ñun xam nañ ni mën nañ ko def sax crime, mën nañ ko def sax crime, mu am ay crime impunité. Mais ñun li ñuy wax, ñun xam nañ ko. Des fois nga ni gars yi ñu ne non, gars yi bu ñu ko criminaliser sax, des fois mën nañ leen jàpp bañ leen tëj, garaawul. Mais ñun agenda la ñuy xeex. Gars yi, ñun agenda la ñuy xeex. Nu ñu def ba banaliser wala légaliser li nga xam ne mooy prostitution. Gars yi, prostitution muy cagatu, cagatu, ñun dañ ko légaliser suñu réew. Kon ñun du ñu seetaan ñuy légaliser wala ñuy bay bayal. Kenn du fi layam layami, kenn du fi layam layami. Nous disons non. Donc nag fi may tëjee mooy tout le monde, chacun est le responsable de ses actes. Kenn ku ci nekk, Yàlla dina la laaj jamono bi ñu bëggee légaliser wala bay bayal góor jigéen ci Sénégal, yow ban taxawaay nga ci amoon? Yow ndaw bi, yow mag bi, ban taxawaay nga ci am? Kon donc il est temps que nous écrivons notre propre histoire. Serigne Touba daa bind histoire am dem, ñu bàyyi di fàttaliku jaar-jaaru mag ñi, di caax fàttaliku jaar-jaaru mag ñi, te ñun duñu def suñu jaar-jaar, ñun jeunesse bi. Kon damaa bëgg ñun jeunesse bi ñu taxaw xeex comme une seule homme pour défendre la patrie. Un peuple, un but, une foi, le Sénégal qui gagne. C'est le bon, c'est le bégué.
Jërëjëf Kona, jërëjëf, jërëjëf. Ah, gars yi am nañ ay mbër. Ah, affaire bi nar ta yomb de. Jërëjëf, jërëjëf Kona, ñu jaajëfal ko bu baax. Daal di tàmbali nag jëm ci ñi nga xamante ne ñooy délégation wu këru diine yi. Woo ki nga xam ne mooy Serigne Omar Kanté, mooy wax ci fils de petit fils de Andoulaye. Ñu wax ko mu ñëw. Le coordonnateur Babacar Mboup mi ngi wax ne waa Bignona am na benn banderole boo xam ne ñoo ko moom, war a ñëw jël ko. Mi ngi nekk fii, seen représentant mën naa ñëw jël ko. Sëñ Omar Kanté bu fekkee ñëw na, mën naa ñëw jël kàddu gi. Ñu mayante dégloo tuuti. Takbir, takbir. Cheikh Omar Kouta au lieu de Kanté, Kanté Kouta xaw nañoo nuroo, waaye Cheikh Omar Kouta mooy wax ci turu fils de petit fils de Andoulaye. Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة في الله، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu ànd taxawu jikko yi wala sàmm jikko yi ci njiital Babacar Mbuub. Babacar, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm imam Ndaw mi nga xam ne gis nañ ko fii mu jógee ba Kaolack, di wax ne ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa gannaaw. Képp ku la laal danañu laal te danañ ko jëflanteeg moom, incha Allah. Na sa xel dal, ñu ngi sa gannaaw, ñun say doom ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa kanam. Ku la laal ñun la laal. Nitu dëgg, sama rakk, maa ngi koy nuyu ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci réew mi. Di gërëm layam layam Dambuj Cheikh Omar, ñu ngi lay gërëm. Oustaz Sall, ñu ngi koy gërëm. Ñoo ñëpp seen taxawaay ci réew mi lu jota, lu jara gërëm, lu jara màggal la.
Tey nag maay wax discours bi nga xam ne ak ngóor jigéen day jeex ci Sénégal partout, dootul amati. Ndax ñun ñu ngi fi taxawee kaddu mbooleem kilifa diine fii ci Sénégal, muy rabitatu ahfadil masayikh al islam fi Sénégal. Mbooleem këru diine sag doom mi ngi ci mbootaay googu, ki ko jiite di Alaaji Babacar Dramé bu Abdoulaye moo waroon a ñëw teew fii, mu am ngant, ñu ñëw teewal ko fii. Ba tax na ñun waa Sénégal dañoo wax ne bëgguñu góor jigéen. Macky Sall ne ak ngóor jigéen de kenn du ko fi tere. Lii mooy problème bi. Ñun waa Sénégal dañoo wax ne soxlawuñ góor jigéen, Macky Sall mu ne kenn du ko fi tere. Lii de mooy problème bi. Te nag am nañ droit ne góor jigéen du fi amee, góor jigéen du fi amee, góor jigéen du fi amee. Liñ bëgg mooy nañ def loi boo xam ne waxuma sax ñu condamné tëj góor jigéen, waaye képp ku ko fi def dañ lay rey, ndax loolu la Yàlla def. Xaw ma luut bañ ñëwee taxawal góor jigéen, Yàlla dafa dëpp suuf si seen kaw, ñëpp ñu dee. Loolu rek mooy àtte bi. Ba tax na assemblée bii di ñëw, Macky Sall dafa pare candidat ya war a dem nekk foofa nekk ay góor jigéen. Ndax da ngeen nangu loolu? Loolu duñ ko nangu. Li may tëjee sama wax mooy maa ngi wax Macky Sall, man sama baay ak baayu Macky Sall, baayu Moustapha Niass, su leen doon ay góor doon sëy, kon ñun duñ juddu. Sama baay ak baayu Macky Sall, baayu Moustapha Niass, bàyyi ñi ci assemblée bi, suñu amoon ay góor yu doon sëy seen baay, kon ñoom duñ juddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Kunta Omar ci kàddu yoo am solo yooyu nga xam ne moom la yëkkati. Lu ngeen wax? Góor jigéen, góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Maa ngi ñëwaat ci yéen léegi. Yéen man ak yéen noonu la ñuy def. Bu ñu noppee ci mbokk moomu, ñu woo ki nga xam ne mooy sëñ Mansour Mboup, mooy jàng discours bi ànd sàmm jikko yi def ci anglais. Dafa fekk ne nag ci kanam tuuti la ñuy tàmbali discours yooyu, waaye moom dafa am ngant lu ko dab, mooy tax mu ñëw tënkal ñu ko ci anglais, ndax dañ ko bëgg a def ci làkk woo xamante ne ñoom danañ ñu dégg. Bëgg ñoo mën a ñaari discours, bu ñu waxee lii ci olof, wax leneen ci français, wax leneen ci anglais. Dañoo bëgg li ngeen di wax ci wolof, ñu wax ko ci anglais, wax ko ci français, wax ko ci làkk yëpp. Ah, arab bi dana ñëw, damay door a tàmbali, yëpp mënuñoo ñëwandoo di. Ah, tubarkàlla, bu dee nii la mbir mi demee dina yéeme. Sëñ Mass Mbuub la ñuy jox kàddu gi, mu defal ñu discours bi ci anglais. Bu ko defee ñu daal di wéyal kàddu yi. Bu sëñ Mass noppee nag, ñiy jël kàddu, may ñaan rek ñu bañ a ëppal lu mat 3 minutes, ndax ñi war a jël kàddu bari nañ trop. Bismillah, ñu may ko mu ñëw. Bismillah.
El Hadji Mansour Mboup, maay coordinateur du collectif citoyen Le Peuple Ñoom Jàmm.
D'accord. El Hadji micro yi. Après nga yokkaale ko nag ba mu gën a fort. Nee nañ dégguñ la de, yokkal rajo yi waaye. Ah, jërëjëf Alhaaji Mansour Mbuub. Ana moom far na fay de. Alhaaji Mansour Mbuub moom la ñuy jox kàddu au lieu de Mbuubeen bi may tudd noonu. Alhaaji Mansour Mbuub mooy lire discours bi ci anglais. Ah.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetal seen taxawaay. Message bi nag, li tax anglais bi am solo mooy anglais dafa nekk langue boo xam ni c'est une langue internationale. Donc organisme internationaux yi di promouvoir góor jigéen yëpp dégg nañ ko te moom la ñuy làkk. Dama bëgg su ma waxee ngeen répété.
No gay in Senegal. No gay in Senegal. No gay in Senegal. No gay in Senegal. This message is addressed to the international community. We would like to talk to the United Nations, to the African Union, to the European Union. Senegal is a country of long tradition of refusal, of ethic and moral. We won't accept man and man sex. We won't accept women and women sex. We won't accept human being and animal sex. We won't accept living and dead sex. This is what is called the LGBT agenda that is ruled by the United Nations. We would like to tell you, our ancestors have been enslaved. They colonized us, but we won't accept them to make of us and our children gays. Senegal will say no. Senegal said no yesterday. Senegal said no, say no today. And Senegal will say no tomorrow. There will never be same-sex marriage in Senegal. I'm invited the president, Mr. Macky Sall. If our fathers and mothers chose to marry with same sex, we will never be born. And if we take to promote this agenda, in the long run, what you have to bear in your mind is that the humanity will disappear. Apartheid was the worst crime against humanity, but homosexuality is the worst crime against the perpetuation of humankind. This is what I wanted you to understand. We need to rise up, we need to stand up and fight this and criminalize homosexuality. I invite the Senegalese representatives. I invite Mr. Moustapha Niasse. He is at the dawn of his life. He must be aware of one thing. Sooner or later, they will be in front of Allah. Allah has doomed all gays that was living under Sodom and Gomorrah. Those people who believe in what is called the Son of Man. A man will never give birth to a humankind. And this we need to bear it into our mind. This was my message. No gay in Senegal. No gay in Senegal. May Allah protect Senegal, Africa, and the world. Thank you.
Thank you. Thank you. Serigne Mboup nee na no gay Sénégal, no gay Sénégal. Loolu rek laa ci dégg nag. Xam naa bu paree ñun ñëpp dañuy ànd naan yees rek ah. Laay wala sëñ Fata Sarr ñëw tekkil ñu li mu doon wax. Ñu jaajëfal ko baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom la yëkkati. Discours bi dana ñëw ci wolof li mu doon wax léegi, dana ñëw itam ci français. Gars yi nee nañ dana ñëw ci arab, dana ñëw ci arab. Kon incha Allah ñu wéyal kàddu yi, jox kàddu gi imam Ahmad Dame Ndiaye. Imam Ahmad Dame Ndiaye moo jiite Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, mooy yëkkati kàddu ci turu Lu ngeen wax ngeen ne lan? Imaam yu baax moo jiite imaam. Nañ ko wax ndànk, nañ ko wax ndànk. Buñ songee rab bi ba pare songu weneen, loolu laa waxoon. Tey lëg giñ topp mooy lëgu góor jigéen, nañ ko topp ba noppi. Buñ toppee lëg yu bari yi day am gu rëcc. Ñi déglu imaam Ahmad Dame, bismillah.
Asalaamualeykum. Waaw kay, lii mooy Sénégal. Waaw kay, ñii ñooy sénégalais. Sénégalais nitu ngëm lañu. Ñun diine lañ gëm. Ñi ngi ñaan ñi ñuy gouverner ñuy sóoraale loolu. Bu ñuy tëral ay loi wala ñuy signer ay convention ci biti réew mi, nañu sóoraale ne ñun ay nitu ngëm lañ. Loolu dong moo mën a am jàmm am.
Ma ne la woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Du ñu nangoo tee nekk lu dul way gëm yuy gérer seen réew, ñoo xam ne lu fa bon lu nekk dañ koy xeex génne ko fa. Moo tax liñ war a wax mooy ngóor jigéen du fi law, ngóor jigéen du fi law. Ndax ngóor jigéen du fi am itam nag xaw naa exagéré tuuti, waaye ngóor jigéen moom du fi law. Ñu ngi ñaan kon suñu gouvernement yi ñu bàyyi ñu xel, jàmm am. Pexe yi jaru ko. Li gën a noppale mooy ñu comprendre ñu. Nañ ñu comprendre ngir Yàlla. Ñun jàmm rek lañ bëgg. Dañoo bëgg réew moo xam ne réewum jàmm la, réew mu yiw, réew moo xam ne lu baax rek lañ fay def. Ku fay def lu bari itam da nga koy nëbb. Loolu mën naa nekk, loolu mën naa nekk, ndax nekk na ci yeneen réew yu Sénégal yi ëpp ay pas-pas. Kon daal jërëjën jëf, jërëjën jëf. Mujjewu leen pusa bi mu réer. Seeni maam nii lañ meloon di bañ lu bon ba la leen ci fekk fekk leen. Yéen a ngi nii di bañ lu bon te lu leen ci fekk ngeen jël. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf imaam. Imaam, imaam da koy nuru. Yéen bu ma leen toppee danaa wax lu ne ci micro bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Jërëjëf imaam Ahmad Dam, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu, jërëjëf ci ni nga ko defee. Bala maa woo ki nga xam ne wax leen ca kaw, ca kaw, ca kaw a kaw, ca kaw a kaw a kaw. Waaw kay, baax na, jërëjëf. Imaam moom dëgg dëgg nag da koo war a nuru nag. Imaam da koy nuru, imaam da koy nuru. Jërëjëf, Yàlla nañ ko nuru ñun ñëpp. Kon ñu jaajëfal baax imaam Ahmad Dam. Gars yi, maa ngi ñëwaat ci yéen léegi. Dafa mel ne naaj wi tàngagut ci yéen. Tàng na? Naaj wi tàngut, naaj wi tàngut. Kon góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Ma jox imaam Makhtar Sarr mu àggale tuuti ci délégation yi. Bu noppee ma jox kii wax ci xalifa Njigéen mu yëkkati kàddu ci turu yenn ci këru diine yi fi teew. Bismillah, Oustaz Makhtar.
Ñu ne dégguma. D'accord, jërë ngeen jëf. Maanaam luñ ci bind?
Andul maas, maas andul, andul, andul ndax film bi andul.
Luñ ci wax? D'accord. Xale yi sax nee nañu bëgguñu góor jigéen, bëgguñoo am doomu góor jigéen, bëgguñoo am doomu góor jigéen. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Place bi fees na wala feesagul? Ana ngeen, ana ngeen? Ana ñu bëgg ñu criminaliser góor jigéen? Ana ngeen? Ana ñu bëgg ñu criminaliser góor jigéen? Ana ñu bëgg ñu criminaliser góor jigéen? Ana ñu bëgg ñu voté loi bi? Ana ñu bëgg ñu voté loi bi? Koŋ-koŋ Assemblée nationale. Fëgg bunt bi. Koŋ-koŋ Assemblée nationale. Koŋ-koŋ Assemblée nationale. Koŋ-koŋ Assemblée nationale.
Koŋ-koŋ Assemblée nationale. Jug leen taxaw wax ak waa Assemblée nationale. Jug leen taxaw wax leen ak waa Assemblée. Nanu voté sunu loi. Voté leen suñ loi. Voté leen suñ loi. Voté leen suñ loi. Président Macky Sall, waxal ak député yi ñu voté suñ loi. Wax leen ko, wax leen ko. Président Macky Sall, waxal ak député yi ñu voté suñ loi. Na pancarte yi jóg, drapeau yi na jóg. Président assemblée Moustapha Niass, voté leen suñ loi, voté leen suñ loi. Waaye yéen ñi bëgg Sénégal, yëkkati leen drapeau yi. Ana ñi bëgg Sénégal? Ana ñi bëgg réew mi? Ana ñi bañ góor jigéen? Ana ñi bëgg ñu voté loi bi? Wane leen seen bopp. Ana ngeen? Waaye na fii riir. Voté leen suñ loi. Allahu akbar, allahu akbar. Takbir, takbir. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Député yi, député yi, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, la sharika lak. Sunu luwa, voté leen ko. Sunu luwa, voté leen ko. Ñoo leen fal, bëgg ngeen dox sunuy soxla. Su ngeen ci doxul, danañ leen folli, fal ñeneen ñuy dox sunuy soxla. Dëgg la wala déet? Yéen a ko wax, yéen a ko wax. Aca ñu continuer. Majmuatu Ahbaabil Quran teew nañu fi. Ñu ngi jéggalu, mënu cee ñàkk, xorom mënul ñàkk ci cina. Ñu fàttali càkkutéef yi. Majmuatu Ahbaabil Quran, Oustaz Omar Kane ak ñi mu àndal teew nañu fi. IP di parti politique bu Serigne Modou Gueye jiite teew na fi. Imam Khalifa Ndiaye moom itamit teew na fi, di imam fële ca Mermoz Sacré-Cœur. Ba tey ñu del siwaat ci jigéen ñi. Ñu baal ñu, ñu lim délégation yi, ñi ngi ñëwaat. Téye leen ko foofu, ñi ngi ñëwaat. Jigéen ñi ci waa Alfalaax, soxna Adama Diop ak Aminta Kayta ñoo jiite délégation bi fi teew. Daarul Istiqaama ci jigéen ñi ba tey, soxna Hawa Diop moo jiite ñi leen teewal. Daarul Aytaam nekk orphelinat, soxna Aysatu, soxna Aïcha, sant bi xam naa ñëwul, soxna Aïcha Ndiaye Jaañ, soxna Aïcha Jaañ jiite ko, moom it teew na fi. Roqiya Souleymane, daara yaay Aïcha, moom it teew na fi. Seyda Naaba Ñang moom itamit teew na fi. Soxna Hawa Thiam di soxna ci directeur général bu douane, moom itamit teew na fi. Soxna Aïssatou Mbaye Diop bàyyeekoo Géejawaay ak délégation bu mag teew nañu fi. Fondation Mame Fawade Wele ñoom it teew nañu fi ci njiital Adja Boussa Diagne ak délégation bi ñu àndal. Ansaaru Diin di soppe yi, soxna Zeynab Fall, yal na ko Yàlla yërëm jéggal ko.
Ñoom it teew nañ fi ci njiital Mame Fatou Mbeng ak Oustaz Alhaaj Diop Gueye. Fanta Mbow, association Alquran wa Sunna, ñoom it teew nañ fi. Fatou Ndiaye bu Fuuta Tampi, moom itamit teew na fi. Omar Ninke Kédougou, moom it teew na fi. Ñu continuer, ñu continuer, ñu continuer, ñu continuer, ñu continuer. D'accord, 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 d'accord. Ñu continuer, ñu continuer. Dégg nañ waa, d'accord, d'accord, d'accord. Ñu continuer. Na dal rek, na dal, na dal, na dal, na dal.
Dama ne waaw, xaar leen ma wax leen, xaar leen, xaar leen, daa am lu ma leen di wax. Nañ dégloonte, nañ dégloonte tuuti. Waa mais déglu leen ma bokk. Mbokk yi, nañ déglu ñu àggale, déglu leen. Déglu leen ma ñu àggale, déglu leen ma am lu ma leen wax ñu àggale.
D'accord.
Déglu leen, déglu leen. Naaj wi dafa tàng, defar leen tax a jóg. Déglu leen ñu àggale.
D'accord, ngeen baal ñu, xaaral, xaar leen, xaar leen, baal leen ñu. Dafa am lu ñu leen di wax, dafa am njuumte, dafa am njuumte, xaar leen, dafa am njuumte, déglu leen, dafa am njuumte, dafa am njuumte. Baye Niass lañ bëgg a wax, xaar leen, déglu leen, déglu leen, xaaral.
Léegi taxaw leen ñu ko may leen ñu continuer programme bi ngir Yàlla, dañ leen koo ñaan. Ku bëgg góor jigéen jóge Sénégal noppil, ku yëkkati sa loxo rek da ngaa bëgg góor jigéen des fi. Ma xool ba xam, ma xool ba xam bëgg ngeen góor jigéen jóge fi. May leen ñu àggale, li ngeen di yuuxu taxu ñoo jóg. Ak nañu am fulla waay, li ñuy yuuxu taxu ñoo jóg, li ñuy yuuxu taxu ñoo jóg, nañu am fulla, loolu détail la. Ay ja, ñu wéyal programme bi, sëñ Maxtaar ñëw àggalee délégation yi mu doon lim. Bu ko defee dana ñëw andi leen jubbanti yi muy jubbanti ci délégation yi, ñu may ko mu àggale, ñu àggale. Loolu moo gën a rafet. Ah, yéen a mag yi waay. Góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Looloo ñu fi dajale, nañ ci concentré wu. Bisimilah sëñ Maxtaar, may ko mu àggale. Bisimilah, bisimilah, bisimilah. Baye Moussa, may ko mu àggale. Bisimilah, bisimilah.
Waaw, Baye Niass Fouta Tampi lañ bëggoon a wax. Dafa am ñaar. Fouta Tampi du nit, mais ay ngëm-ngëm la, ay nit ñu bëgg lu baax lañu. Baye Niass lañ bëgg a wax, dañuy wax Fouta Tampi ñu juum, loolu lañ bëgg a rectifier. Baye Niass Fouta Tampi mi ngi nii. Waa kay, mu ngoog. Kon ñu jàll. Ah, jërëjëf Cheikh Baye. Omar Ninke bàyyee ko ba Kédougou, moom it teew na fi. Sëriñ Ibrahima Cissé, famille Sëriñ Birane Cissé bu Thiès, ñoom it teew nañ fi. Mbay Saw, musulman yu Portugal yi moo leen jiite, moom it teew na ci jataay bi. Sëriñ Abdul Qadir Mbacke bàyyeekoo ba Thiès, moom it teew na ci jataay bi. Sëriñ Ibrahima Kebe ak Sëriñ Djily Mbaye, ñoom it di sëriñu daara, teew nañu ci jataay bi. Imam Bounama Diallo, département Saraya, moom it teew na ci jataay bi. Imam Malick Cissé, benn baraak, moom it teew na ci jataay bi. Imam Ibrahima Ba Koumpentoum teew na ci jataay bi. Abdourahim Diallo bàyyeekoo ba Bakel teew na ci jataay bi. Aboubacar Fall, l'Unicité des actions. D'accord, xam naa niñ bindee tur wi moo des. Aboubacar Fall Ñoom it teew nañ fi. Alioune Sall moom it mouvement JUST teew na fi. Galas Mbay Longoor mouvement Irshad moom it teew na fi. Pape Idriss Daaf Avenir Islam moom itamit teew na fi. Ak Babacar Gueye teewal Babacar Gueye teewal président Ablaye Wade, moom it mi ngi ci jataay bi. Omar Ka ànd sàmm jikko yi bu ICAT moom it teew na ci jataay bi. Ñu defal leen mention spéciale ànd sàmm jikko yi bu ICAT muy université Cheikh Anta Diop. Mention spéciale ànd sàmm jikko yi université Cheikh Anta Diop. Fan yi ànd sàmm jikko yi dañ faa bëggoon a amal conférence, waa kuddu terenu ko. Université Cheikh Anta Diop, étudiant ya fa nekk bëgg lu baax, bañ ngóor jigéen, dañoo bëggoon a amal daje dimanche ba la weesu, waajal ko, yëgle ko, dem ba dernière minute waa kuddu ne leen du ngeen ko fi amee, du ngeen ko fi defee. Waa kuddu ko def, waa kuddu. Étudiants yi jërë ngeen jëf, étudiants yi jërë ngeen jëf. Combat bi seen combat la. Foofu la ñuy tàggatee ñu bari ñi war a dem ca palais ba, donte du ñëpp nag, ndax palais bi waa daara ji ñu ngi waaj pour war faa ñëw. Palais bi waa daara jaa ngi waaj pour war faa ñëw. Palais bi waa daara jaa ngi waaj pour war faa ñëw. Ah, daa fekk nag ñu bari ñu dem ca palais ba université lañ génnee, waaye palais ba, assemblée nationale, waa daara jaa ngi waaj. Waaj leen, xàll leen yoon yi, xàll leen yoon yi, daara jaa ngi ñëw. Waaw, xàll leen yoon yi, palais beeg assemblée. Kon université Cheikh Anta Diop ak mboolem université yi ci Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal. Souleymane Diatta bàyyeekoo ba Gudum mi ngi fi teew. Mamadou Diouf, Mamadou Diop Decroix ànd jëf moom itamit teew na fi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo signé wala signé nañu ngir ñu criminaliser ngóor jigéen. Mamadou Diop Decroix. Maas Mbuub moom it ci ànd sàmm jikko yi la bokk, waaye mi ngi war fajiri di def li ci dëkk bi. Maas Mbuub moom it ñi ngi koy jaajëfal. Ah, Maas Mbuub, mention spéciale ak wal fajiri yëpp. Waaye Oustaz Ndiaga Seck moom itamit di kenn ci ànd sàmm jikko yi, nekk ca RFM di fa def liggéey bu am solo ci ànd sàmm jikko yi, moom it ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Oustaz Ndiaga Seck, jërëjëf. Yaa Oustaz Mor Thiam ak ña fa nekk ñëpp te nekk ay membre fondateur ci ànd sàmm jikko yi. Heure bu ànd sàmm jikko yi soxlaa micro foofa, ñu ubbil leen, yaatal leen. Yéen tamit jërë ngeen jëf. Njabootu imam Ahmad Tidiane Tall nekk imam grande mosquée bu Tivaouane, ñoom itamit teew nañ fi. Serigne Moustapha Diouf Lambaye teew na fi. Nafissatou Wade xam naa ci jigéen ñi la waroon ñëw, moom itamit mi ngi fi. Su ko defee ñu bàyyi Mbàkke mu wëyal, ñu jëlaat ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci délégation incha allah. Oustaz Mbàkke, bismillah.
Jërëjëf sëñ Makhtar ci délégation yooyu. Ñoo ngi fàttali ne kilifa yi nga xam ne teew nañ te tudduñu leen, mën nañoo ñëw ci ñi yor liste bi présenté wu ñu bind leen, bu ko defee sëñ Makhtar dana leen jukki. Am na benn xale boo xam ne mi ngi nii toog, dafa réer, mi ngi tudd Omar Ndaw. Xam naa Oustaz Alioune Sall dana leen wax dara. Xale bee ngi tudd Omar Ndaw, ànd ak baayam Ousmane Ndaw. Nee na papaam la àndal waaye dañoo réeroo, mi ngi nii toog ci estrade bi. Kon sëñ Ousmane Ndaw mën ngaa jël si sëñ Omar Ndaw ci wetu imam Alioune Badara Ndaw. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Xam naa sëñ Makhtar bi muy lim délégation yi ci la honorable Cheikh Bamba Dièye di yegsi. Mi ngi ni toog dend ak ki nga xam ne mooy Mamadou Diop Decroix. Ñoom nëbbutu wuñ, wane nañ ne ay doomi daara lañ, liggéey bi ñu def ñor na leen. Ngeen tàccu leen bu baax a baax, ngeen tàccu bu baax a baax Cheikh Bamba Dièye ak Mamadou Diop Decroix. Jërëjëf, ndax fi yëf yi toll ñëw wane fi sa bopp yombul. Ah, nee na yéen kenn du leen yuuxu. Jërëjëf.
Kon ñu daal di woo ki nga xam ne mooy Xalifa Njegéen ngir yëkkati, ngir njëkkante ak waxtu wi, mu ñëw joxe ay kàddoom ci 3 minutes incha Allah. Bisimilah sëñ Xalifa. Allahu wahidun. Baax na, mi ngoog, jërëjëf. Ñu woo sëñ Xalifa Njegéen mu ñëw jël kàddu gi. Imaam Cheikh Khalifa Ndiéguène mooy wax ci turu ki nga xam ne mooy Cheikh Muniru Ndiéguène ci 3 minutes. Moom la ñuy jox kàddu gi incha Allah. Bismillah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min a'maqi alqulubi walwujdaani wa atyabi alarwaaxi walrayxaani, jazaaka allahu ya rasulallahi, bal wa jazaaka ya habiballahi. Mbokk yi, dafa mel ni tey jii Seyduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam am na ndam, ndax li taxoon yonent bi ñu embargo ko, li taxoon yonent bi ñu bàyyi ko, li taxoon ñu génne ko, lu mu mënoon doon ci coono yooyu rek, jikko yi taxoon yonent bi dat ko pour ñun, tey jikko yooyu delloo ngeen ko njukkal. Kon lii daal tey dañuy wax ni jazakallahu ya rasulallahi, jazakallahu ya rasulallahi, jazakallahu ya habiballah, xayral jazaa'i ya shafii Allah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal sunu kilifa diine yi nga xam ni sunu teewaay tey sunu wayjur Sëriñ Muniiru Njëgën moo nu yebal. Waaye di leen seedeel ni ni mu ko defee mbooleem mbokkam yëpp, muy xalif généraux yëpp, noonu lañ ko defee. Waaye di leen seedeel tamit ne ñu ngi leen di wax ni képp koo xam ni dangaa taxaw ne kilifa diine yi signé wuñu pétition bi, signé wuñ ko, dangaa wax lu la neex rek, waxoo benn dëgg. Kilifa yëpp a ci ànd, ndax lislaam moo leen fal, lislaam moo leen fekk seeni kër, teral leen. Kon lislaam duñ ko wan ginnaaw mukk, rawatina góor ak góor ni mu ñaawee. Dafa ñaaw, góor ak góor dafa ñaaw, waaye bu daganoon sax dafa ñaaw, rawatina bi ko Yàlla bañee, yonent bi bañ ko, mag ñëpp bañ ko. Bu ko defee ñëw nañ ci turam, ñëw ci turu kër lislaam bi yëpp, waaye ñëwaale tam ci ànd sàmm jikko yi bu Cees, imam Papa Mbay fa tabarakallahu, Seyni Omar Diop, imam Babacar Sy, imam Hadji Malick Gueye ak mbokk yi ñu àndal yëpp. Dawuñu ci, demuñu ci, ñun lislaam rek la ñu am, lislaam la ñu am. Bu lislaam amatul, jaratul nuy dund, ndax bu boobaa alko nañu. Duñu ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, insha Allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xalifa Njegéen ci kàddu yu am solo yooyu ak leeral yu am solo yooyu. Jotaayu tey bi, kilifa diine yooyu di ci yëkkati kàddu, dañuy dindi waale tuuma, waaye dañuy wéy di dëgëral yaakaar. Ñoo ngi wéy bu baax a baax ci programme bi, di ñaan rek ndax lu mu gën di dem muy gën di seere, ñi am kàddu di gën a takku, kon ñu gën a sàmmonte ak minute yi incha Allah. Dalalaat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne teew nañ yëpp, jox kàddu gi ki nga xam ne mooy imaam Alioune Sall bu sëñ Abbas Sall. Imaam Alioune Sall bu sëñ Abbas, moom itam teewaayam ci jotaay bi bari na lu muy tekki, bari na lu muy leeral. Moom la ñuy jox kàddu mu yëkkati ko incha Allah. Bisimilah sëñ imaam, ñi tàcc ko yéen ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, nuyu waa Sénégal, waa Afrique, waaye waa àddina.
Su ma waroon a wax juróomi baat, dama koy mujj wàññi ba benn benn laa mujj wax. Dafa am loo xam ne dama ko dund fan yii ñu génn. Benn audio buñ ma yónnee la jiitu audio bi sax dañ maa woo di am lu ñuy waxtaan ak man. Ministère de la femme, de la famille et di lëntal, genre boobu laay bañ a tudd, lëntal laa koy tudde. Benn waaye woo ma fa ni ma dañoo dégg sa benn waxtaan, ñu bëgg ministre bi nee na daf laa bëgg a invité ci benn waxtaan bu ñuy def, boo ñëwee jël fa kàddu pour 5 minute. Ma gàntal loola. Ñu teg ca 2 fan mu woowaat ma ni man ministre bi nee na mën ngaa ñëw waaye bul sax yëkkati kàddu, ñëwal rek toog. Ma xam ni ku ñuy exposé la ñuy wut. Ma gàntalaat loolu. Mu yónnee ma audio, yónnee ma audio ni ma léegi ministre bi nee na nangu nañ sa ngànt loolu. Ndax la jiitu loolu dama am benn waxtaan bu ma doon waxtaan ci wàllu daara, fiiraange bu ma fiir ak xam gi ma xam ñi xeex daara. Audio ba ma def di ci gën a mobiliser sëriñu daara yi, loola la ñu jël récupérer ko, bëgg ma caa defal maanaam benn promotion ko mu nu ko tuddee. Mu ni ma ministre bi nee na ñi mel na yow ak diw ak diw ak diw, tudd ay tur. Tur yooyu ñu tudd nag ma leen di gis ci plateau télévision yi ñuy wax di contre ànd sàmm jikko yi. Dama leen a bëgg a wax ne loolu ñay wax ña ngay wax ca seen turi bopp. Bis buñ toogee nag di wax, sama xel day dem ci aaya alquran ba, wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqurani, lu nga teg walxaw fihi laallakum taglibun. Bu ñii ku mel ne professeur Oumar Diagne bu demee ci plateau yi di wax, ku ne ku mel ne imam Ba Alioune Badara Ndao bu defee xutba ba wax ci, ku mel ne Oustaz Mokhtar Sarr, ku mel ne professeur Babacar Mboup ak ñay wax ci loolu ñëpp, bu ngeen seetloo fu ñu demee ci télévision bi wax rek, 24 heures après danañu jël benn ku ñu mën a tuddee islamologue wala xamu lu ñu leen mën a tuddee pour ñu contrecarrer wax yooyu nga xam ne ñoom wax nañ ko. Loolu nañ leen ko nangu, buñ ko dañ ko bañ, buñ ko nangu. Li tax may wax xam naa ko, dañu doon woote jaawale ma ak keneen kuñ ma jaawaleel ni ma ndax jot nga nangam, ma ne déedéet jotuma ko, ñu ma danañ la woowaat. Ba maag léegi 10 fan la kenn woowaatuma, xam naa ñoo jaawale. Ala kulli xaalin kàddu bi dañ koy gàttal pour wan leen ni lu tilim lu salte lii ni ko Touba bañee, Tiwaawan bañe ko ko, Yoof bañe ko ko, Canaba bañe ko ko, Njaasaan bañ ko, Madina Gunaas bañ ko, Kër Sëñ Abbas Sall noonu lañ ko bañee. Góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, sëñ Imam Alioune Sall bu sëñ Abbas, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom la yëkkati ak leeral yi nga xam ne moo ci am. Ñoo ko déggandoo. Pexe moom du ñàkk, waaye wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin. Incha allah jërëjëf, ñu jaajëfal ko baax ci kàddu yooyu mu yëkkati. Ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy jox kàddu koo xam ne yéen ñëpp a ngi koy xaar, muy imam Alioune Badara Ndaw. Damay jox imam Makhtar Sarr mu dugal imam Alioune Badara Ndaw. Dinaa la door, waaw, dinaa la door soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la door. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw waaw. Soo ko laalee dinaa la door. Ay ca ñu teg suñ baaraam ñëwaat. Dama leen a soxlawaat léegi ci imam Ndaw, xaar leen tuuti ma jox imam Makhtar Sarr mu dalal ko, mu ñëw andi li nga xamante ne nii mooy ay kàddoom. Ñoo ngi ñëwaat léegi ci li nga xam ne moo ci topp. Bismillah.
Waaw,
Ku nekk ñu wàcce ko wàccuwaayam. Kii bëgg a jël kàddu moo fas yéene wax ci 46 département yu ànd, muy Imam Alioune Badara Ndao. Yemu rek ci bokk ci ànd sàmm jikko yi, waaye ay discours am, alalam, njabootam, ay soppeem, lépp la mobiliser ngir ànd sàmm jikko yi lii ñuy xeex. Bi muy ñëw fii, Imam Alioune Badara Ndao képp lañ xam ci ku mobiliser 5 bus ñu bàyyee ko Kaolack ngir ñëw fii ci place de la nation. Imam Alioune Badara Ndao, bismillah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Imam, bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. L'homme d'ici Kaolack, baatu askan bi. Dama ne Sénégal va mal. Pourquoi Sénégal va mal? Imam Alioune Ndao mi ngi nii, dañ ko jiiñoon tey mbirum terroriste, jàpp ko, tëj ko, doon ko toroxal. Actuellement nag gis nañ ànd sàmm jikko yi, Imam Alioune Ndao moo nekk coordonnateur départemental bi. Loolu moo waral yéen a ngi dégg ñu ne dossier dañ ko woo di wax ne Macky Sall bés boo laalee Imam Alioune Ndao dinañ la génnee palais. Macky Sall bés boo laalee Imam Alioune Ndao dinañ la génnee palais. L'homme d'ici baatu askan bi, wasalaam. Imam kenn du ko laal, kenn du ko laal, kenn du ko laal.
Jërëjëf l'homme d'ici. Ñu déglu imam Alioune Badara Ndao, ñu déglu imam, ñu déglu imam. Bu daaneelee ñu àggale bàkk yi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu ci naaj bu tàng wi, waaye lépp li muy tegtale rek mooy seen détermination ak bëgg bu ngeen bëgg seen askan. Feek ñu ngi gis lu mel nii, nga sànni sa bët ba mu jeex, ay kawar yu ñuul rek ngay gis. Suñu yaakaar dafay gën a dëggu ci ne réew mi, incha Allah, lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la, ndaw ñii ma gis danañ ko lijjanti, incha Allah. Ñun nag ñu ngi wax ci turu coordination départementale yi yëpp, moom lañ ma sant ma wax ci seen tur. Sunu xol sedd na guy ci gis ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen ci naaj wu tàng wii ci karo yi, ay xale yu tuuti toog ci karo yi, kenn fayalul leen ngeen ñëw fi. Kenn ku nekk poosam la waxtu bi muy ñëw. Ñu bari ci yéen jaaruñ ci ndékki, waxuma la ak añ. Kon lii la muy tegtale mooy Sénégal am na ay doom yu pare pour aar ko, incha Allah. Léegi nag, président de la République, ñii say njaboot lañu, dañu jóg pour libérer la ci lobby yi nga xam ne ñoo la imposé suñu Assemblée nationale lii nga xam ne mooy agenda LGBT bii nga xam ne moom la ñuy commencé di ko lawal ci askan bi. Ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, dañu jóg pour libérer leen yéen gouvernement bi, dañu jóg pour libérer leen yéen ñi nga xam ne yéenay parlementaire yi bokk ci PGA, ndax xam nañ ne amu leen kàttan ci bañ ko, waaye nag am ngeen njaboot goo xam ne am nañ kàttan ci bañ. Li leen di noppal mooy image yii, na ngeen ko jël wan ko adduna bi lépp, wan ko lobby yi yëpp, wane ne la ngeen jëloon engagement ci suñ tur, tàgguwu leen ñu. Ñun ñi ngeen ko jëloon ci suñ tur lànk nañ. Ñun ñi ngeen ko jëloon ci suñ tur lànk nañ. Bu ko defee, ñu ngi sàkku ci président de l'Assemblée nationale, proposition de loi bii nga xam ne daf ko rejeté, nañ koy ñaan nekkoon na ko jël Teg ko ci loxol président de la République. Balaa 10 fan na ko delloo siwaat ci loxoom, ñu gunge ko ba yóbbu ko plénière. Député yi ànd ak peuple bi feeñ. Député yi nga xam ne nag dañ fi nekkal ay ñeneen, ñoom itam ñu mën a feeñ. Mënuñu wax nag ba noppi te jërëjëfaluñ suñu mbokki député yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Mouhamadou Lamine Diallo. Député yooyu Sénégal dootu leen fàtte mukk. Député yooyu taxaw nañ wane seen bopp ne askan wi lañ fi nekkal. Jërë ngeen jëf. Waaye wallaahi du ngeen wéet ci combat bi, du ngeen wéet ci combat bi incha allah. Ñoom yéen ñoom proposition de loi bi ba dañ koy jàllale ak plénière, ñëpp teew ñu xam ñi fi nekkal askan wi ak ñi fi nekkal ñeneen ñi. Xale yi jërë ngeen jëf. Dañuy door a commencé nag. Lii lu tuuti la. Journée bi dafa nekk benn journée bu historique. Man day gëm naa ne tey fu mag mu baax te doon ci réew mi kontaan na ci bis bi. Li tax ñu wax ko mooy boo demee ci Alquran fi muy waxee ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila alimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Imam Ahmad ibnu Hanbal dafa wax benn xadis nettali ko ne inna amalakum tu'radu ala ashairikum wa aqribaikum, in kaana xayran istabsharu bih wa in kaana xayra dalik qaalu allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaytana. Maanaam laaya bi dafay wax ne seen jëf yi nii ngeen teewee tey ñu ngi koy gaaral Yàlla, Yàlla ci teg bëtam. Maanaam foofu sax dama juum ni ma ko waxee, dama ne Yàlla ci teg gisam, waaye ñu ngi koy gaaral Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Honneur la ñu gaaral ñu tey ci kanam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu teg bëtam ci ñun. Waaye ñu ngi koy gaaral ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp, sunu maam yeeg sunu baay yeeg sunu sëriñ si. Moo tax ma ne kontaan nañ fañ tëdd. Lii nag nga xam ne moom la sëriñ daa wax, la woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Dootuñu nangu mukk ñu jël yilimaan gaw ko ci minbar, gaw ko ci mihrab. Dafa jot pour yilimaan yi ak sëriñ daara yi ak doomi réew mi jógaat jël réew mi teg ko ci loxol doomi réew mi. Te législatif yi di ñëw insha allahu dana ko wane. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen yiw. Barakallahu fiikum.
Takbir! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Jërë ngeen jëf, jërëjëf Imam Alioune Badara Ndao ci kàddu yu am solo yooyu. Jërëjëf ci engagement bi ci combat bi nga xam ne moom la sàmm jikko yi di mane. Jërëjëf ci mobilisation bi ak ñi nga àndal jóge Kaolack ñëpp, ñoo ngi leen di masawu coono, di leen dalal, yal na Yàlla fay leen. Ñu daal di wéyal programme bi, dalal bu baax Serigne Ousmane Mbacké moom Baye Cheikh Khady, di rek ci Serigne Abdou Mbacké. Teew na ci jotaay bi, teewaaleel magam Serigne Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady, ànd ak Serigne Dan, ñu ngi koy dalal bu baax. Ci jamono jooju ci la El Hadji Malick Ndiaye di porte parole Pastef teewee ci jotaay bi moom itam. Waaw, ñu dalal ko bu baax a baax. As Malick a ngi noonu. Wéyal nag li nga xam ne mooy programme bi ci kàddu yi nga xam ne moom la kilifa yi war a jël, jox kàddu gi imam Mansour Samb. Imam Mansour Samb mooy wax ci turu ittihaad bi ci 3 minutes incha allah. D'accord, jërëjëf. Imam Alioune Badara Ndao nee na seen maire Serigne Mboup moo leen jox ñaari kaar bi muy ñëw, bi muy lim délégation bi ak ci wax ji moo tax mu fàtte ko. Ñu jaajëfal bu baax Serigne Mboup, waaye di dalal itam suñu xarit Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye ngoog, ñu dalal ko bu baax a baax ci jotaay bi moom itam, di engagement am, di wax wax ju am solo ci penc bi, ñu ngi koy dalal ci jotaay bi. Ñu jox imam Mansour Samb mu yëkkati kàddoom. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ana waa ahlul Quran? Alquran moo ne innahum kaanu qawman mujrimin, moo ne ñooy ay criminel nañu. Kon président de la république mënoo too ñoo ñu nekk ay criminel fii ci mim réew nag di réewum alquran. Loolu du fi neexlee, duñ fi naaneem ñeex. Ci turu président Moustapha Lo, ci turu président Moustapha Ahmadou Wane, Cheikh Adama Seck, 46 départements yi, waa daara alquran yëpp, waa rabitatul madaris alquraniya, sëriñ daara yi ñëpp dañoo ànd wax ni non, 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 non.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mansour, jërëjëf ci minute yi nga ma may, maa ngi ciy bég lool. Di woo imaam Khadim Ndiaye, mooy wax ci turu rabita bi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ëmb sëriñi daara yi ak jàngalekati alxuraan yi. Sëriñ Mansour ci kàddu googu la doon wax, sëriñ Khadim it ci kàddu googu lay wax. Ñu wéy dalal leen, buñ noppee ñu wéy ci li nga xam ne moo ci topp. Góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Jërëjëf, dama doon xool ba xam sonn ngeenam déet. Sonn gu leen. Kon ñu dem ba ci kanam, naaj bi tàng na. Aywa, ñu déglu sëñ Xaadim mu joxe kàddoom.
Bismillah. Inna waliyi Allah, hasbi Allah.
Jaayatul. Seetaane suba lim ñuy wax mooy waxul nii wii waxul.
Dañuy jékki-jékki ne
Nelawee naan du fi mas a dagan. Fii la ñuy ñëw guddi fanaani Gàmbi, yendu bëccëg, guddi ñu del si waat Sénégal. Bu ñemee di yendu Sénégal digg bëccëg, bu ñu tëddee di nelaw digg bëccëg la góor jigéen ñi taxaw fii di fóonante, kenn du ci man dara. Ndax danañ ko nangu wala déet? Ok, kon waa Gambie jërë ngeen jëf. Malick Fall, collectif international Talibé Seex, mi ngi fi. Imam Seex Bunaama Diop Kër Massar mi ngi fi. Layti Touré, Sëriñ Layti Touré teewal fi Sëriñ Mahmadan Mbacke ibnu Sëriñ Mourtada Mbacke mi ngi fi, bàyyee ko ba Louga. Touba ca kanam, ñoom it ñu jaajëfal leen, teew nañ fi, indaale ñaari bus ànd ak délégation sëriñ daara yu mag. Waa Touba ca kanam, jërë ngeen jëf. Sëriñ Abdou Mbacke teewu fi, mais yebal na délégation bu mag, Sëriñ Ousmane Mbacke jiite ko. Cadre des Mourides, ñoom itamit teew nañ fekk délégation bu mag, Sëriñ Madiama Ñang jiite ko ak Cheikh Silla Atalib ak Seyxuna Mbacke Gànnaar. Groupe Rafahi TV ñoom it teew nañ fi, Mourtada Fall, Abdoulahad Ndiaye ak Cheikh Mouhamadul Amin Touré. Ñu sant leen, gërëm leen, waaye ñu profitoo ci santaale mboolem presse bi. Buñ doon lim du jeex. Ñi ngi may signalé léegi ne télé bu mel ne Walfadjri mi ngi koy def en direct. Du loolu ñu wax ne télé bu mel ne Walfadjri ñi ngi may wax ne ñi ngi koy def en direct. Ku seetaan beneen télé yi mu koy def en direct wax nga ko, waaye Walfu waaw góor, Walfu waaw góor. Waaw, ku def lu baax mata sant, ku def lu baax mata sant. Sëriñ Baara Ndiaye def gis bu Walfadjri moom it mi ngi nii teew. Sëriñ Baara, jërëjëf. Cheikh Fatima Kayta, soxna Fatima Kayta, mouvement femme des Jamaatu Ibadu Rahman mi ngi fi. Ah waaye ñi ngi may wax tamit ne Leeral TV mi ngi koy def en direct. Leeral TV, jërëjëf. Ak seen yi koy def direct ci net bi moom bari na. Ñi koy def, seen yi koy def direct ci internet bi bari na. Xëy na dañuy tudd télé yi rek mu yóbbaale mboolem seen yi. Waaw, su ko defee seen yi ñëpp gis nañ leen, yéen ñëpp gis nañ leen. Dañu juum rek tudd ci benn, waaye boo tuddee benn da nga tuddaale ñëpp te mënuñoo matal ñëpp. Waaye li tax ngeen di def muy sénégalais yi leen di suivre, ndax bis bi sénégalais yi ñi ngi noté, sénégalais yi ñi ngi noté. Xam nañ ne combat bi du combat ñi ci kanam, mais combat sénégalais yëpp la. Ku ci jàpp xam nañ, ku ci jàppul xam nañ. Ñii dooleel góor jigéen ñi xam nañu, ñi leen dooleelul xam nañu. Sénégalais yi nag am nañu fayda, dañuy bàyyi ba fulla jot ñu def seen fulla ak seen fayda, toog jàpp seen njàmbur. Kon seen yi nga xam ne ñooy Soutenir Ànd Sàmm Jikko yëpp xam nañ leen. Jërë ngeen jëf. Délégation Cheikh Alhaaji Seydi Diaby bu Taslima ca Casamance, ñoom itamit teew nañ fi. Sëriñ Moustapha Lo, moom it jiite woon fédération bi ci jamono, moom it teew na fi, ñu sant ko gërëm ko, mag mu baax la, nekk membre fondateur u Ànd Sàmm Jikko Yi. Imam Mouhidine Sow teew na fi. Am na mbokk moo xam ne joxe na 100 paquetu ndox te bëggul ñu tudd turam, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Ak meneen mbokk moo xam ne nii alal ju takku lay yëkkati di ko teef di ko dugal ci liggéeyu Ànd Sàmm Jikko Yi, di doomi daara, di ku baax, bëggul ñu tudd turam, moom it Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw. Babou Salam Pikine, moom it ñu jaajëfal leen, teew nañu. Imam Ousseynou Sarr moo jiite délégation bi. Waa kër Saybatul Hamdi Diouf, ñoom it ñu jaajëfal leen. Imam Mouhamad Diouf moo jiite délégation ba fa bàyyee ko. Ah.
Xalaat TV la ñu, Xalaat TV.
Ah waaw, loolu moom yéen ñëpp ko waxandoo. Xalaat TV. Ah. Waaw, mel ne xalaat bari na fi fan sakat. Waaye kuy xalaat xalaatay
jiitu. Waaye nag ñun ñooy seeni njaboot, yéen a leen fi teewal. Takbiir, takbiir! Ñu jox Baye Sidi Laay mu yëkkati kàddu xalif généralu Laayeen.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñëw ci suñu turu maam Mouhamadul Amin, di nuyu ñëpp. Sëriñ bi nag yónni woon ñu ngir ñu dooree qabla kulli shay'in gërëm Ànd Sàmm Jikko Yi ci taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi ko taxawal umma islamique bi yëpp, taxawal ko këri diine yëpp, waaye jiital ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ndax ku xam Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam xam ne teeloon na xam ne àddina fii la jëm, moo tax mu teel a jël jigéen teel kaa may buum ngir muy mooy tooñ ci moom. Bu ko defee sëriñ bi ne ah lii bu ko état defee crime, crime la, bu ko defee, bu ko deful crime it crime la, ndax acte contre nature la, ndax kenn ku koy def ca ñoom, ku ko ci mën a def, bu ñu jëloon sa waajur mu koy def doo ko nangu, ku ñu jëloon sa jigéen muy sëy ak beneen jigéen doo ko nangu, ku ñu jëloon sa rakk muy sëy ak keneen moroomu nawle muy góor wala jigéen doo ko nangu. Kon crime la, te Alquran nee na innahum kaanu qawman mujrimin. Loolu mooy kàdduy sëriñ bi di wax ne crime la, crime la, na fi jóg, na dem, doyal nañu si. Defe naa waxoon naa fii ne yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Assemblée nationale, ñun ñoo leen teg fi ngeen ne, ñun ngeen fa nekkal. Ñu ngi profité di gërëm ci ñi nga xamante ne ñoo porté combat bi, di leen ñaanal Yàlla yëkki seen ay maxaama, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañu ko. Wane nañu ne population bi ñoo leen fa teg. May wax gouvernement Sénégal, déggoon ngeen Sénégalais yi le 23 juin, 23 mars. Kon ñu ngi leen di waxaat, dégg leen ñu ci tey nga xam ne ñu ngi tey 20 février, di ñaan Yàlla na Yàlla daxa seytaane. Kirim ji, góor jigéen na fi jóg, góor jigéen na fi jóg. Yàlla nu Yàlla sàmmal suñu diine, sàmmal nu suñu ngor. Kàddu suñu maam Mouhamadul Amin woowaat na ma démb rek ngir yebaat ma ngir ñëw wax ne combat bi njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu ngi si biir, dooree ko ci sangaba Seydina Limaamu ba tey. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf Laay. Ñu jaajëfal bu baax Baye Seydi Laay ci kàddu yu am solo yooyu. Mbokk yi, léegi tey rek ñu ñëw ci discours yi nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi indi te ñu war koo xaar ñun ñëpp. Danañ déglu léegi ci kanam sëñ Adama Mbuub mu jàngal ñu ko ci français. Buñ noppee danañ déglu sëñ Babacar Mbuub ci kanam tuuti mu ñëw ak ñun ci dëgg dëgg solos liggéey bi ak fi nga xam ne fi la.
Jóg leen ngeen fexe ba am carte électeur, am carte.
Ndax dina.
Jikko yi bu Louga teew nañu fi. Mbiru
Moo de la diversité culturelle, mais kenn ku ci nekk am nga sa démb. Loolu de wane nañ ko fi léegi. Agenda bi suñu Assemblée nationale bokk na ci PGA, wax nañ ko fi léegi. Agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC. Honorable député, li ñu yoon may rek la ñu laaj. Dañoo laaj ni bii ndax assemblée.